Madou, match bi yomboon na, score bi bëri na wala?
Non, match moom, match du yomb quoi, vraiment, vraiment, match moom du yomb quoi. On s'est bien battu rek, c'est ça quoi. Parce que ñoom entraîné nañ, ñun entraîné nañ, te sûrement ñun lu ñu entraîné, ñoom loolu lañ entraîné.
Il fallait impérativement ngeen am trois victoires ci match de poule bi confirmé quoi.
Ah, noonu la, kuy jouer moom da ngay jouer pour gagner quoi, da ngay ñëw pour gagner forcément, waaw, da ngay ñëw pour di am victoire forcément.
Ngeen jàll quart de finale, est-ce que yéen a ngi xalaat adversaire yi ngeen war a am, match yi nu mu war a mel?
Si loolu xalaat nañ ko bu baax, parce que kuy sport ku ne, booy kuy def surtout basket, boo koy def da ngay xam fi nga jëm, fi nga jóge ak fi nga jëm, da ngay calculer lépp quoi. Waaw, calculer nañ lépp, suñu dirigeants yi jox nañ leen confiance, ñoom ñu ngi gérer loolu quoi vraiment.
Objectif bi monter kese la wala?
C'est ça, objectif moom monter kese la, loolu moom kenn jarul ko.
Mais yaakaar nga ne ak équipe bi ngeen yor war ngeen ci mën a egg?
Bon, loolu moom am nañ ci confiance bu baax sax, équipe moom am nañ confiance bu baax, dirigeants yi ñu ngi teg ci condition yu baax, ñoom tamit am nañ confiance ci ñun quoi. Donc confiance bi, ku nekk jox na sa morom confiance, te ku nekk bu joxee sa morom confiance rek, bon, si kanam rek lañ mën a jëm, c'est ça quoi.